Waxtaan bi nag tey mooy gis nañu nguuru Diomaye Faye président ak Ousmane Sonko daa di ne dañuy génne koppor bu bari, ay milliards, pour jagleel ko ñii ne wooy ñoom ñooy seeni ay soldat woon, ne dañ leen di koy jox ay ndàmpaay. Mooy xew-xew yi fi amoon ca 2021 ak 2024, ba ñu dégg ne rey nañ ci ay nit, ba ñu dégg ne si lakk nañ ci ay kër, ba ñu dégg si ne taal nañ ci ay bus, ba ñu dégg si ne taal nañu ay Auchan, ba dégg ne taal nañu ay station, ba dégg ne dajji nañu ay magasin jàmbur, ba dégg ne gaañ nañ ci ay forces de l'ordre, de sécurité et de défense. Ñu bari si ñoom ñi ko defoon, police ak gendarmerie daal di leen teg loxo, daal di leen jébbal procureur, procureur def leen mandat dépôt. Ñu jàpp leen, àtteeguñ leen, am loi bu fi ñëw muy loi amnistie, ñu baal ñoo ñëpp nag. Mais tey jii danoo am nguur gu bees. Nguur googu ne dafa bëgg a changer Sénégal, dafa bëgg defar Sénégal. Mais nguur googu lu mu nekk di def fan yi mooy nee na wooy dafay jël milliards yi bari daa di koy jox ñi nga xamante ni caabi féete woon na leen ginnaaw. Te ñu si bari ñu caabi féete woon ginnaaw, police a leen jàppoon, du Kaliya leen jàpp, du Mamadou, du Paate, police moo leen jàpp, ñenn ñu gendarmerie. Ñenn si ñoom ñu fekk si ñoom ay cocktail molotov, ñu teg si ñëpp suñu ay bët. Ñenn si ñoom ñu gis leen ñu lakk Auchan, ñenn si ñoom ñu gis leen ñu taal ay station, ñenn si ñoom ñu gis leen ñu jam nit paaka, ñenn si ñoom ba biis ba ca Yaraax ñu gis ñu sànni si cocktail molotov ba mu am ñu si génn àdduna. Léegi nag état bu bees bii nag ñooñu la ne day jox ndàmpaay, mooy ñi doon rey, ñii doon taal, ñii doon jam, ñii doon yàq. Ñooñu lañu nar a décorer, ñooñu lañu nar a sargal, jox leen alal. Léegi nag sénégalais yi am ngeen seen xalaat, nan ngeen gisee loolu? Est-ce que vous trouvez ça normal? Est-ce que jox ndàmpaay bu waroon am, est-ce que du ñii deele ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen station ñooñu ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen Auchan ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu taal seen kër ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du police yi génnoon pour bañ ku taal dëkk bi ba ñu dóor ci police ba am nañu ci am ay gaañu gaañu ba tey am na seen loxo dagg damm? Est-ce que du ñooñu ñoo mérité woon ndàmpaay? Yéen nag ay sénégalais ngeen, te xaalis gii ñuy jox ñooñu noonu doon taal du xaalisu Ousmane Sonko, du xaalisu Diomaye Faye, c'est l'argent du contribuable. Xaalisu askan bi mooy maire jaaykatu gerte caaf bi juuteem bii ñu koy encaisser fanweer di ko yóbbu trésor public, ak jaaykatu marchand ambulant bi 200 francs bi ñuy jël di ko yóbbu trésor public. Xaalis boobu la ñu ne dañ koy ndàmpee ñi doon lakk, ñi doon taal, ñi doon dóor. Loolu di ngeen ci wax seen xalaat, ay sénégalais ngeen, seen xaalis la. Est-ce que jaadu na? Est-ce que jaaduwul? Lu tax mu jaadu? Lu tax jaaduwul? Sénégalais yi déglu, dañuy débat rek. Beneen bi it, dégg nañu Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal sànq def na vidéo daa di ne kii di président Amérique di Donald Trump daa dina leen xañ li nga xam ne ndimbal bu waroon jóge ci Amérique la pour yenn investissement yi ñu waroon def Sénégal, toll na ci 300 et quelques milliards. Dëkk yi bari ci Afrique ñoom it suspendre nañ seen ndimbal. Lan moo waral loolu? Lu waral loolu? Est-ce que du Donald Trump dafay jàppale kii di Emmanuel Macron, parce que africains yi ñoo ne bëggatuñu gis tubaab yi, na tubaab yi génn seen dëkk? Français yi am na ndimbal yi ñu naroon jox Sénégal, jamono ji téye nañ ko. Te ku xam Amérique am France xam ne dañoo def ni bokk ndey bokk baay. Est-ce que du ñoom it dañuy bëgg a gàlleerloo africains yi ne comme da ngeen ne na askanu nasaraan génn seen dëkk, kon yéen it lan moo tax ngeen di ñuy àbbu xaalis? Est-ce que du ñu téye suñu poche? Donc nag dañuy poser wu la question: est-ce que tamit Donald Trump déggul li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, ne fekk nañu benn keesu Nit wala benn compte bancaire u sénégalais, 1000 milliards mu sàcc ko. Ah, man yaakaar naa boo ma ne Kaliphone am na ku ma xam ku sàcc 1000 milliards ci xaalisu Sénégal, nga bëgg ñëw àbbu Kaliphone 1000 francs, Kaliphone lu mu lay wax mooy ki sàcc 1000 milliards yi, tëj ko mu fay. Est-ce que du Donald Trump dañ ko traduire loolu? Est-ce que du daf ko dégg? Est-ce que du daf ko lire ci journaux yi? Ousmane Sonko ko wax. Ousmane Sonko moo ko wax. Ousmane Sonko moo yëkkati parole ci devant des Sénégalais, mu ni am na ci kenn ci nguur président Macky Sall ñi fi nekkoon, fekk nañ ci compte am 1000 milliards. Naka ngay fekkee ci compte benn Sénégalais 1000 milliards, nga bëgg dem lebu Américains yi 300 milliards? Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille? Donc nag loolu dañ koy waxtaane, bokk na ci sujet bi. Beneen bi, gis nañu Mollah Morgun bii doon xeex projet bi, ne projet, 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 ba tax ndaw ñu bari ci moom la ñu déglu ba daal di gëm seen projet bi soi-disant. Mollah Morgun ci boppam mu ngi génn di taakale Ousmane Sonko ki Jomaay ak ay ministre ba di leen di saaga. Gis nañu it Akhenaton, moom it mu ngi bombardé, mu ngi sànni xeer. Gis nañu it Fatoumata Dansokho mu ngi sànni xeer. Lu ma gis nag tey vidéo tey suba, maire yi nga xam ne dañ doon jaay marché poisson ay jën. Marché poisson moom ñëpp xam nañ ne boo yoroon oto di dugg foofu pour jënd jën, wala nga dox tànk dugg foofu pour jënd jën, loolu lu yàgg da ngay fay. Yow mii di ñëw pour jënd da ngay fay. Mais ñii nekk ci biir di jaay, ñoom mosuñoo fay. Lu ñuy fay mooy seen table yi par weer. Mais ñii di ñëw di jaay jën yi, ñoom mosuñu ne buur ñu dugg ci biir pour jaay jën il faut ñu fay ticket. Loolu nag la ñuy yeewoo tey suba. Jaaykatu jën yi ñëw nañu pour dugg ci biir jaay seen jën, ñu ne képp ku nar a dugg ci biir pour jaay jën da ngay fay. Et loolu nag, ah, xanaa ci projet bi la bokk, bokk na ci waxtaan bi. Fàtte sunu Sénégal gee ñu dénk ko ay nit ne woon bu ngeen ñu falaw, ah waaw, ak booy yi ñu yóbbu fan yi Espagne. Waaw, état Ousmane Sonko signé na ak waa Espagne pour yóbbu ay booy Espagne. Loolu it nan ngeen ko gisee? Est-ce que du gàcce tey ndaw ñi amoon yaakaar ne Ousmane Sonko bu ñëwee ak Jomaay dëkk bi day gundaandaat, naka la ñuy nangoo doomu réew mi di génn pour dem Espagne pour béy ji fa ay soble ki tamaate, nara bàyyi sunu ay tool foofu ca Sénégal? Donc nag loolu la ñuy waxtaane daal. Ah, loolu la ñuy waxtaane. Balaa boobu it dam leen di tegal benn documentaire boo xam ne commissaire bi nga xam ne moo jiite woon mbirub événement ya ci 2021 2023 wax na ko ci RFM. Nee na ñiy taal lii di université Cheikh Anta Diop, lu ñu jublu woon mooy taali ji daaf ak yeneen pour élection sax bañoon a am. Léegi dam leen di tegal reportage ki nga xamante ni mooy commissaire de police.
Connected.
Lan la wax, ñu déglu ko. Comme ça ñi ko déglu loon déglu. Après reportage bi nag ma daal di ñëw jël askan wi. Donc événement yi fi amoon 2021 2022, commissaire de police bi wax na si, mooy commissaire divisionnaire Masserigne Faye. Donc ñu déglu ko attentivement, ñu tapoter live bi, lii c'est intéressant, ñu déglu ko. Waaw kay, on écoute.
Commissaire divisionnaire Masserigne Faye, commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle. Gardien de la paix a commencé avec la 18e promotion. Yàlla dimbali ma, ma jàll sous-officier, jàllaat officier, jàll officier supérieur. Dem fi France def formation, def fi presque 10 ans dans le système des Nations Unies. Def naa 2 ans Congo, foo xam ne maa fa nekkoon commandant UNPOL dans tout le Nord Kivu. Maa doon gérer Goma, Beni, Butembo. Jóge fa dem fi Mali, def fa 6 ans, joué fa rôle FPU coordonnateur. Attaque terroriste su Mali yi ngay dégg yëpp, moo xam hôtel La Terrasse la, Radisson, camp de Kankaba, Kangaba yëpp, Gao, Tombouctou yëpp, maa doon coordonné loolu ak Unité FP yi nga xam ne ñu nekkoon force sur place ak les forces onusiennes. Bi ma jógee foofu nag, bi ma ñibbisee, si lañ ma dénk pendant presque 4 ans le groupe opérationnel de Dakar, mooy GMI Dakar bi, de 2020 à 2024.
Ci contexte bu xaw a compliqué.
Bu contexte bu doy waar, bu doy waar.
Nan ngeen doon dundee mbir yi? Dafa ngeen toll di dégg ñu ni xarab seen kaw te alors que seen mission rek ngeen doon def.
Loolu mooy li ma wax sànq si tubaab. Ñu bëri dañuy diingat police, mais xamuñu police. Liggéey bi suñ ko defuloon tey duñu wax Sénégal. Am na lu bëri loo xam ne sax mënoo ko wax nit ñi dégg. Maa ngi leen di wax tey ñi tey ji benn mbir bu am solo. Taxawaa bi ñuy taxaw, suñ ko defuloon tey ji duñu wax Sénégal. Jour bi étudiants yi lakkee université te ñu génnoon pour ñëw di lakk si DAF ak direction des élections, ñëw nañu ba rue 3. Sama élément yi fa nekkoon wooma ne ñu foule bi bëri na te seen capacité matatul 30 minutes, naa indi renfort. Bi ma ñëwee seen rue 6, gis coggol gi fees ba yegg si marché Gueule Tapée, ma ne xam ne ñii sama ne attaqué de face du sotti. Ma ne sama lieutenant bi fu nekkoon, téyel ma position bi, ma jël corniche, ñii il faut nga wër leen ndomb. Si laa jaaree marché Gueule Tapée, jël leen par derrière. Mu am deux fronts, ñoom ñu jaaxle, attaque de par devant et attaque par derrière. Si la ñu jël les routes transversales, génn zone bi, ñu progressé, progressé ba dibiteri yi le mbote bi nekk foofu, fekk li ñu jël matt bu nëmb yooyu taal ba kenn mënu fa jàll. Ma xool, amoon ndox, gisuma dara. Ma jékki-jékki gëstu sama càmmoñ, gis benn boutique boo xam ne dafa rangale ay boutique butéelu yu mag yooyu nga xam ne moom la ñuy def si borne fontaine yu 20 litres. Ma jël sama paaka, ma dagg ko, ma jël butéelu ndox yooyu yëpp sotti, fay taal yi pour oto yi mun a progresser, pour que ñu bañ a yegg si au niveau donc de la DAF et des bureau des élections. Bi affaire yi passé, cas boobu def ma jàpp sama conscience. Ma ne lii alalu jàmbur la, jël naa ko, bàkkaar la boo xam ne sama xol itam. Bi affaire passé, dama jël sama oto, ñëw ba si boutique bi, ma woo borom boutique bi, xam ma caamee frère, xam ma sekkee frère la tudd. Sooy dem mu ngi féete à gauche. Ma ne ko yaa ngi fàttaliku amoon nga fi ay butéel fii si événement yi yoo fi jóoroon, man maa leen jëloon sotti leen pour fay lakk bi, pour élément yi mun a progresser, parce que suñ ko defuloon danañ yegg si lakk, taal DAF, taal bureau des élections, élection di am, Sénégal nekk su juuti. Lii maa ko yëkkati pour baaloo la ko àq. Waa ji ne ma may naa la ko si xol bu sedd, soo ko defuloon sama boutique sax ñu ko naroon lakk. Am na yu bëri mënuñu ko wax, duñ ko wax. Dañuy sant Yàlla ba Sénégal dale. J'ai eu à faire deux missions au Niger, Mali, Congo. Dëkk yooyu ñooñu gën a développé fop ci recherche. Dem naa diggante Mopti, Tumb, Youwarou, Tenenkou, lim fa gis ci cheptel, ma ne le Mali à lui seul pouvait ravitailler toute l'Afrique en viande, en lait et en peau, mais dëkk ba mënul dem ngir insécurité. Congo bi nga xam ne maa nekkoon au Nord Kivu, soo gisee seen richesse, seen sous-sol, c'est le seul pays bu ma gis où les poissons meurent de vieillesse, mais dëkk boobu du dem ngir insécurité. Ma ne leen nañu fexe pour que Sénégal bañ a nekk ci insécurité. Kuy woote fitna, da nga xamul fitna wala mosoo dugg ci fitna. Dama doon wax sama élément yi, s'il faut qu'une personne décède pour que ce Sénégal reste debout, que ça soit moi. Tenons la baraque, ne laissons pas ce pays sombrer. Nañu jaral lu nekk. Kuy def nag lu baax, foofu ñu am ñu la sikk, mais da ngay xool sa diggante ak Yàlla. Nit ki soo ko xamul, da ngay woowee hey. Mais li fi force de sécurité et défense yi def, suñ ko defuloon tey dañuy wax Sénégal. Kon tey jii ba léegi ñu ngi doon comme Congo, ñu ngi doon comme Mali, ñu ngi doon comme ñeneen. Il faut que Sénégalais yi xam ne Sénégal di ñi ñee li Sénégal am te amaguñu woon pétrole, amaguñu woon gaz.
Buñ ko yàq pour des futilités politiques et autres. Ce qui nous unit est beaucoup plus fort. Le Sénégal, c'est une grande famille, parce que ñun sooy wax fay, am nañ famille bi pay bu déformé fay la, parce que ñun cosaanu lébu lañu. Nañu fonk suñu réew, nañu boole xol yi doon benn. Sénégal su yàqoo, yàqalul ma Sàmb, yàqalul ma Demba. Ce que les gens ne comprennent pas, les forces de police sont apolitiques. Bu ñu dugal seen affaire politique. Man, j'ai fait 43 ans de police. Événement yu bëri fekk na ma fi. Événement Wade yi fii la ma fekk. Sama loxo bi jaasi lañ ko doon dama ko bi ñuy rey les quatre policiers bu général de Gaulle. Man, je fais partie des rescapés des événements le 16 février. Ndax nit ñi doon benn. Nous avons tout pour réussir. Ce qui nous unit est beaucoup plus fort que ce qui nous désunit. Police, ñu bëri dañ koy wax mais xamuñu ko. Ñu ngi def lu bëri mais kenn yëgul, parce que dafa am lu ñuy wax déficit de communication. Mënuñu wax, du ñu fay ay nit pour ñu waxal. Même yow sa interview bi, il a fallu moo envoyé message directeur général, wax ko ne ah, am na Jo Diop bu R, man xaw ma ko, ñëw na ne daf bu ko def benn reportage, mais man ma qualité mënuma permettre ma wax ci émission te yëgul ma ko ci ma kilifa. Mu ne ma mun nga ko def. Looloo tax sax lii ma accordé la ko tey. Et je pense que lii dana doon leçon aussi pour xale yi, ñu moytu aussi di utiliser réseaux sociaux yi di ternir l'image de marque de la police ou bien des forces de défense et de sécurité. Su fekkee am nañ lu ñu neex wala lu ñu naqari, am nañ ay créneaux yu ñu war mën a utiliser pour wax ko ba mu yegg ci kilifa, mais bu ñu weer suñu bopp à travers les réseaux sociaux. Et ça, c'est un message fort que je lance à la jeune génération yi nga xam ne dañuy jël yenn activistes yoo xam ne ils sont en dehors du pays, qui sont animés par d'autres intentions, di wax loo xam ne du yem ci Sénégal kese, parce que réseaux sociaux ñëpp ñoo ñu déglu. Am na ay créneaux internes yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour faire passer nos messages, pour que kilifa yi mun ko dégg. Kilifa yi nga xam ne tamit Yàlla daf leen jox ay nomba tànk, ñoom it nañ xam ne ay nit la ñuy jiite. Nañu doxal lu jub, nañu am yërmande, lépp lu ñuy def nañ xool seen diggante ak Yàlla. Ya pense que loolu suñ ko defee, Sénégal dana avancer. Mais nous avons tout pour réussir. Pendant 4 ans, 4 ans, de 2020 à 2024, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Yàlla dimbali ñu, musuñu si feebar, musuñu am bopp bu metti, toujours sur le terrain, musuñu jël congé. 4 ans musuma jël un jour de congé ni de repos. Loolu bëgg sa réew moo ko waral. Damay baalu des fois sax ak sama jabar, parce que dem naa ba awma temps pour toppatoo ko, parce que amul heure. Jinne Dakar xamee nañ, jinne Dakar xam nañ, amul heure bu mu jógul, bu mu nekkul sur le terrain. Te je ne suis jiiteel élément yi dem tëdd seen ko. Non, non, dama ne leen, s'il y avait quelqu'un qui devait mourir pour que ce pays reste debout, je me porte volontaire. Tollu ñu fi ñuy wut, fi ñuy wutee. Non, Yàlla may nañu lépp. Looy wut kër, looy wut xaalis, looy wut ay tool, looy wut ay kër, am nga ko. C'est l'amour, parce que la police nous a tout donné. Des agents de police bu nga doon fonctionnaire international, kooku Yàlla la. Damay wax sama gars yi sax léeg-léeg, man maay géwélu Yàlla, parce que Yàlla defal nañu lu nekk. Kon lu ñu mën mooy.
Donc yaakaar naa ni yéen a ngi doon dégg le commissaire bi nga xamante ni mu ngi woon ci événement 2021 yi ba ci 2024 bi. Wax na leen lu doy waar, lu yéeme. Nee na am na loo xam ne bu ko police wala gendarmerie bu Sénégal defutoon ci événement ya, heure bi kenn waxatul Sénégal. Heure bi Sénégal dinañ ko lim comme dëkk yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci ay jafe. Commissaire bee wax nag, wax na lu rëy nag. Ngóor si nag di Ousmane Sonko moo jiite woon jàng yi, moo jiite woon jàng yi. Événement yi fi amoon 2021, ñëpp xam nañu fu mu doore. Sénégalais yi Génn wu ñu woon xeex ndax dund bi dafa cher. Génn ñu woon xeex ndax école yi yépp tëjoon, enseignants yi dañoo grève parce que fay ñu leen. Sénégalais yi, yenn ci Sénégalais yi génn ñu woon xeex ndax courant bi dafa cheroon. Yenn Sénégalais yi génn ñu woon xeex ndax dëkk bi amuloon sécurité. Yenn ci Sénégalais yi dañoo génnoon xeex ndax Ousmane Sonko dafa am benn xale bu jigéen bu ko tuumaaloon bu tuddoon Adji Sarr. Loo xam ne nag man fekkewuma, keneen fekkewut. Sonko, Adji Sarr, Yàlla ñoo fekke. Mais mu jaraloon yenn Sénégalais ñu génn xeex ba mu poussé leen ay nit dee. Ñu génn xeex jaraloon leen taal ay bus, ñu génn xeex jaraloon leen taal ay station, génn xeex jaraloon leen yàq dëkk bi bokk. Léegi nag dem nañu ba tey Ousmane Sonko ki Diomaye falu, dégg naa ñu ne dañoo fekk dëkk bi en ruine, Sénégal amul xaalis, mais ñu ngi génne ay milliards pour jox ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo doon yor ay cocktail molotov pour taal dëkk bi. Ñu ngi nar a jël xaalis pour jox ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo doon dóor policiers yi ay mbolde ak ay briques. Ñu ngi nar a jël xaalis indemniser ko pour ñi doon taal ay station ak ay Auchan. Ñu ngi nar a jël xaalis indemniser ko pour ñi nga xamante ni dégg nañ sax bus ba sa Yaraax am nañu si dee. Dans tout ça, ana ñiy deele ñoom lan la ñuy jot? Waxuma ndaw ñiy dee parce que ñoom dégg naa dinañ jot 10 millions, mais maire ba ca Yaraax ak xale bu ndaw bu am 4 ans ba ca Yaraax dee woon ci lakku bus ba, moom famem nee na kenn contacté wu ko. Police yi amoon gaañu gaañu, ñoom kenn contacté wu leen pour jox leen ndimbal. Borom magasin yi ñu lakkoon seen magasin, kenn contacté wu leen. Borom oto yi ñu lakkoon seen oto, kenn contacté wu leen. Borom kër yi ñu lakkoon seen kër, kenn contacté wu leen. Waa loolu ban réew la? Bu doon tey Pastef dafa ni bépp membre Pastef bu gëm Ousmane Sonko dugalal sa 10 dërëm, sa 20, sa 100 dërëm, ñu dajale 500 milliards ñoo jox ko ñi nga xam ne ñoo doon xeexal Ousmane Sonko. Loolu suñu yoon nekku si parce que seen parti la, ñoo ko moom, seen xaalis lay. Mais lu mënut a dugg si nopp kay mooy xaalisu gerte caaf ba, xaalisu góorgóorlu ba, xaalisu Sénégalais yi ñu nar ko jël jox ko nit yi doon yore xeer di sànni. Ñu teg ko fan? Ñu teg ko fan? Dama bëgg xam rek fan la ñu teg loolu. Est-ce que loolu mooy rupture? Pourtant ñoo doon toog naan alalu askan wi la nit ñi di foowe. Macky Sall da doon foowe alalu askan wi parce que mu ngi tabax ay stade. Da doon foowe alalu askan bi parce que mu ngi tabax ay terre. Waaye ñii nar a jël plus de 5 milliards jox ko ay nit yu doon taal ay cocktail molotov, loolu lan lañ ko nar a tuddee? Donc moo tax gis naa sax kii di Mollah Morgun génn na fan yi def vidéo bi. Balaa boobu Abdou Karim Gueye moom it bokk na ci xeex bi, lii la wax, lii lay laajte.
Ñii la, qu'est-ce qu'ils avaient prévu? Man, c'est ça mon problème en fait. Ñii seen projet bi lan la? Man projet bi daal laaj nañ ma dimbali quoi. Te vidéo bi
Karim nag, projet bi nag war
Déglu ma rek, vidéo bi ku ko mën a dagg nang ma dimbali nga daggal ko, nga joxal ma ko Ousmane Sonko. Nga ko bi yoon dama koy ñaan fi sabilillah mu wax ñu lan mooy projet bi. Parce que su fekkee ni projet bi mooy dossier li comme Macky Sall ratifié woon, mooy jël Macky Sall moo ko ratifié woon ak waa moo ko ay affaire Macky Sall te loolu.
Noo mënoon jege Sonko te xamul te xamul la moo nekk ci projet bi?
Non mais Dama lire solution.
Ah, kon kay war nga xam projet bi.
Mais kon mais ñoom lu leen tere lu leen doxal tere doxal yooyu, c'est quoi le problème en réalité?
Ci solution bi lan lañ prévoir woon pour la jeunesse?
Mais plein de choses yoo xam ne vraiment ay rêve boo xamante ni bàyyi da nga ko doon lire naan non mais lii ñëpp si war a taxaw. Mais demoon na ba même les ouvriers là, les ouvriers yi nga xam ne nekk si mbedd bi nii, dañuy mën a organiser ba ñu am sax ñoom ay retraite. C'est-à-dire mais man dama xamul, mais man dama xamul nu xamul, man dama doon nelaw yeewu xaw ma, parce que man mënu ma comprendre ñii. Te li gën a doy waar ci affaire bi mooy ah Penda, ñun dañoo doon xeex loo xam dafa xaraamoon démb, ñu ne lii xaraam na, xeex kook Macky Sall ne dafa xaraam. Ñoom ñu ñëw toog ne li xaraamoon dañ koy daganal par force, te par force ko wax ñu duma.
Waaw, léegi loolu Abdou Karim Gueye ko wax. Damay teg beneen vidéo, ma daal di jël demande yi, ngeen wax seen xalaat. Ñu déglu kii moom lu mu wax.
Ne bi Sonko koy 50 000 francs Te mënu leen ko dindi. Sonko ko 50 000 vaar wax tey soo wax lii wax laa, lii du dëgg, lii amul, lii nangam, du jeex du xaaj. Dem leen. Serigne Saliou Gueye mi ngi leen di wax dëgg yu saf sàpp. Guy Marius Sagna mi ngi leen di wax dëgg yu saf sàpp, dëgg yu saf sàpp. Clédor Sène mi ngi leen di wax dëgg yu saf sàpp. Mollah Morgun mi ngi leen di wax dëgg yu saf sàpp. Akhenaton mi ngi leen di wax dëgg yu saf sàpp. Ak yeneen ak yeneen patriotes yu vrai et véridique qui ont un esprit critique, ñu ngi leen di alerter, ñu ngi leen di jubbati, di leen wax dëgg yi saf sàpp. Les critiques font avancer. Munu leen leen ñu noppiloo, joxu leen ñu lekk, joxu leen ñu naan, joxu leen ñu ndox, dund ñu yéeg ci yéen ba day nii. Dinañ leen ko yàbbi, ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko. Di ngeen dee, mais di ngeen ko consommer. Te doo leen fi amee jàmm noonu bugg a dox ci kaw Sénégalais yi di fen. Ñun dañ leen di wax dëgg. Ànd ci dëgg la, nawla woo ci dëgg, bàyyante ci dëgg. Boo leen may bàyyi, bàyyi leen ma ci dëgg. Naafeq yi, boo leen may bàyyi, bàyyi leen ma ci dëgg. Waaye daal Serigne Saliou Gueye li mu wax loolooy dëgg, et il a raison. Guy Marius Sagna, il est toujours avec le peuple, comme nu ma ko doonee. Taxaw na wax état bi dëgg, ne leen xool leen salaire yi dafa bëri, dafa ëpp. Noonu la ko Clédor Sène di defee, lu dul dëgg day génn. Te gënu leen doon ñooñu. Ñooñu bu ñuy doon patriote sax doonu leen dara yéen. Tey la àdduna neex, ngeen bëgg ñu fontoo naan patriote. Guy Marius Sagna bu muy doon patriote di xeexal réew mi, xamuñu tekkiwu leen dara ci réew mi, musu leen xeexal Sénégal. Bi Clédor Sène di xeexal réew mi, musu leen doon dara Sénégal. Bu may xeexal réew mi, seen bàyyi laa ko tollale woon. Doonu dooloo leen dara, tekkiwu leen dara ci réew mi. Du yéen ay wax kuy patriote, ku dul patriote, doo leen dara. Ñu gën a dëggu Sonko foofu ñoo fi ne. Man maa ko waat tey, moom laa demee. Barki rabbul izzati ima ama yasifoon, barki laa ilaha illa huwa, Sonko maa ko gën a dëggu, maa ko gën a dugg. Xam nga dëggu, maa ko gën a dugg, maa ko gën a dugg. Man sama bopp laa xam. Barki laa ilaha illa huwa, barki alquranul karim, bu dee du dëgg, yàlla na ma Yàlla toroxal ba ma torox tot, yàlla na ma Yàlla yéesal yéesal ba du ma am lu ma lekk. Sonko maa ko gën a dëggu, dëggu, dëggu laa la wax de, dëggu. Maa ko njëkk a dëggu, gën ko dëggu. Guy Marius Sagna gën a dëggu Sonko foofu. Sonko ñu ko gën a dëggu rek ñoo nekk ci réew mi. Ñu ko gën a dëggu rek ñoo nekk ci réew mi. Cheikh Omar Diagne moo gën a dëggu Sonko fuuf. Sonko ne détient pas le monopole de la vérité, gënul dëggu Sénégal de. Ñu ko mën a lekk ci dëgg ñoo fi ne. Maa ko gën a dëggu fuuf. Cheikh Omar Diagne ñu ko gën a dëggu fuuf. Dem leen jël, dem leen ngeen vaar ñu. Dugal ci internet bi, Sonko koy 50 000 vaar. Te mënu leen ko dindi. Sonko koy 50 000 vaar wax tey soo wax lii wax laa, lii du dëgg, lii amul, lii nangam, du jeex du xaaj. Dem leen. Ñoo gën a dëggu Sonko junni yoon. Man tolloo Sonko, tollu ma ci dëgg ci tànk. Bu taxawoon nag dëgg dëgg dëgg, ma dëgg ko. Cheikh Omar Diagne ko gën a dëggu, maa ko gën a dëggu, Guy Marius Sagna gën a dëggu, ak ñeneen ak ñeneen ñu ko gën a dëggu foofu, ñu ngi Sénégal di dox.
Donc yaakaar naa ni yéen a ko gisandoo, muy vidéo bi nga xam ne dinañ ci ñëwaat. Beneen vidéo bi ma mujj ñëw rek balaa ma leen di jël, Ousmane Sonko yëgal na Sénégalais yi ne Donald Trump bu Amérique suspendre na li nga xam ne américains yi bëggoon nañ ko dimbali Sénégalais yi. Après ma jël seen demande ngeen wax. Sonko li la wax tey.
Ci démb, président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi, dakkal na ko fii ak 3 weer, le temps mu saytu ko, xool lu muy def ak lu mu dul def. Fii Sénégal am nañ ci programme yooyu, li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi, ñu amoon ci lu mat lu ëpp 500 millions de dollars, muy ay milliards yu dul jeex. Tey dakkal nañ ko. Est-ce que mën nañu wëy ci di xaar luy jóge bitim réew? Kon nañu gën a tënku ci concentré wu ci liggéey bi. Programme yi ñu woote, ñëpp farlu ci, te xam ni réew kenn du ko tabax ci benn fan, waaye ku am gis-gis bi te farlu ci, bu ñu nee ay at fa ñuy woote réew bu baax, duñu fàtte sa réew.
Donc mu ngi noonu, wax sa xalaat bi. Yaakaar naa ni dégg ngeen. Damay jël trois personnes ñu déglu seen xalaat wala deux. Mooy indemnisation yi ñu nar a jox xaalisu askan bi ñu nar a jox ñi doon taal dëkk bi. Est-ce que ànd ngeen si, àndoo si? Lan moo tax àndoo si? Sonko nee na, Trump nee na ndimbal bi ñu bëggoon jox dëkk africain yi, Sénégal bokk na si, dañ koy téye, joxuñu leen dara. Ñoom Mollah Morgun, ay Abdou Karim Gueye, ñoom Fat Dansokho ak ñeneen ñi doon jàppale Sonko, ñoom ñëpp fan yi ñu ngi génn di dal si kaw Sonko ak Jomaay. Lu xew?
Donc benn avocat boo xam ne politicien li mu ngi Sénégal, am na lu mu jot a wax ci xaalis bi nga xam ne état bu Sénégal bëgg na ko jox ko ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo doon xeexal gars yi seen événement. Donc ñu déglu ko, lii la wax.
Mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ñi nekk Sénégal mais également ñi nekk bitim réew. Toujours maître Moussa Diop, président parti And Gor yi, moo dellu si ak yéen di waxtaan ak yéen si li nga xam ni moo lëmbee réew mi, mooy affaire indemnisation de militants politiques du PASTEF avec xaalisu askan wi, mooy des deniers publics. Tout d'abord, loo gisee, loo soo gisee ma dellu si te presse bi relayé ko aujourd'hui, c'est parce que dafa am ay intervention d'hommes et de femmes politiques yu ñu ràññee ci Sénégal, yu ñu respecté ci Sénégal, intervenir ci domaine boobu, di bëgg a valider li nga xam ni bu doon démb duñ ko valider. Mooy lan? D'abord, dama déglu kii nga xam ni mooy le délégué, je pense, au Sénégal de Amnesty International, muy monsieur Gassama, Seydi Gassama, muy rafetlu nu ñu jëlee xaalisu askan wi di ko indemniser ay militants en dehors li ñuy naan toute procédure judiciaire. Bu fekkee rek dëgg rek moo tax ñuy wax, depuis mois de juillet 2024, ministre bi nga xam ne moo yore affaire jigéen yeeg ndaw ñi, xale yi ci ndaw yi, Maimouna Dièye, jël na décision ci benn arrêté boo xam ne kenn yëgu ko, réunir ay nit ba ci xeex la mujjee. Moo tax Sénégal yëpp yëg li xew, xeex entre des militants du PASTEF. Je pense que loolu bu amuloon duñ ko yëg. Ñu wax ci affaire 108 millions yi ñu distribué comme ça, en dehors de toute intervention judiciaire et de l'agent judiciaire de l'État. Loolu nag, boobu ñu ko déggee, gis ngeen li ci topp. Li ci topp mooy dem nañu voter benn budget à l'Assemblée nationale sans débat, kenn gisul, ci loi de finances initiale bu 2025, dugal ci 5 milliards yooyu te kenn waxtaanu ci. Te bu ñu nee rupture, je pense que ñu mel na ay société civile nga xam ne temps yi, je considère que société civile Sénégal dañoo waaf. Nu ko Gadiaga doon waxee sur Jàkkaarloo, dafa am ñu bari ñu rëpp. Dëgg dafa tumuranke Sénégal. Société civile bi yëpp laay wax nag, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Ku mel na ñoom Gassama war nañu jën xoolaat seen taxawaay, mais noo di valider loo xam ni boobu ñu koy defar sax yëgoo ko, te war nga war a newoon si nekk membre de droit. Ñu ngi la ci dugal y a même pas 2 semaines ou 3 semaines, depuis juillet ba léegi, nous sommes en 2025. Donc loolu yëpp pour essayer de donner un peu de crédit à cette commission bi nga xam ni c'était une commission opaque. Donc maa ngi koy demandé waat, ainsi que tous les membres de la société civile, ñu def seen rôle pleinement ci li nga xam ni def nañ ko te jaaduwul. Ensuite, dégg na muy naan 112 morts li ñu dugal ci commission bi, te Sénégal lañ jàpp gum ñu ngi ci 79 ou 80 morts. Lu leer, transparent kay, ñi ñëpp war nañ ko gën a xam. Mais tey laa dégg ne y a eu 112 morts, te loolu tamit dafa laaj ñu leeral ko. Mais ñaari point yooyu yëpp taxul may intervenir ci affaire, surtout intervention monsieur Gassama bu Amnesty International Sénégal. Soo may intervenir, dama ko dégg mu ni sous l'ancien régime boobu ñu ñëwee en 2012, vers les mois de juin, le président Macky Sall indemnisé na fi famille yi nga xam ne dañoo nekkoon ay victimes ci manifestation 2012 yi. Donc ci victimes yi, yéen a ngi fàttaliku feu Mamadou Diop, nga xam ne famille am sax dafa bañoon ñu indemniser ko dans ces conditions là, te ils avaient raison. Mu ni donc lii du gulet, yàgg na fi am, fii tamit def nañ ko, Donc loolu daal noonu la ko gëmee daal. Dama ne du man rek, bokkuma ci moo ko gën. Surtout que fu ñuy wax rupture mooy li nuy woon amoon fii bañ fi amaat, mais ñu lay laaj ngay naan amoon na fi. Donc du man rek, man gi bokkuma ci moom a gënoon, te loolu laa mës a taxawee Sénégal. Ensuite, soo gisee ma intervenir tey également, dafa am sama benn sœur boo xam ni dama am ci moom cofel, muy ma grande sœur Aminata Touré dite Mimi. J'ai énormément de respect pour elle parce que matière grise la pour Sénégal, te Sénégal soxla nañ ko ci li ma ko xamee. Mais dama gis léegi mu génn di valider li nga xam ni vraiment en tant que intellectuel, en tant que femme d'État, bett na ma un peu. Politique nag yarul yenn yi. Ah oui, politique jarul yenn yi. Dama ne jël xaalisu askan bi di ko jox ñi nga xam ne ay militants lañu du Pastef, fàtte ñi nga xam ne lakk nañ seen ay kër, ñi nga xam ni lakk nañ seen ay station service, ñi nga xam ne taal nañ seen ay oto. N'oubliez pas l'histoire du cocktail Molotov dans un bus. Enquête bi mi ngi en cours. Te dégg naa tout à l'heure la famille, le père des deux victimes, des deux filles, nee na kenn saisir ko ba léegi, gisul kenn. Donc commission boobu ci lan lay liggéey?
Ah ouais.
Te victime yu gën a métti ci affaire incendie bis boobu, doomam ci liñ, ñaari doomam ci liñ ñàkk seen bakkan. Monsieur Diallo déclaré tout à l'heure sur RFM te gisul kenn ci commission bi, déggul kenn ci commission bi. Donc commission bi, sa crédibilité pose problème. Su ma déggee nag ma sœur Mimi di naan yëpp jaar na yoon, c'est bien, ça n'a pas de prix, ay martyrs ñoo fa nekk.
Ah.
Ñu bàyyi bi justice nee na diw mooy martyr, diw mooy victime, diw mooy responsable.
Vraiment.
Man loolu laa gëm, c'est ça la rupture. Surtout bu kenn waaye di loo sa bopp.
Ma ko jàpp, nee naa ko amoo paas.
Donc mu ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Avocat bi wax na si lu leer, ah, ngeen dégg ko, gis ngeen ko. Mooy ñi nga xam ne mooy nguuru Jomaay ak Sonko bëgg nañu jël alal gu bari di ay milliards des Sénégalais, bëgg ko séddale ñii ñu tuddee seeni ay xeexkat. Ma jàpp ne que bu doon waa PASTEF muy diaspora ak Sénégal ñoo ubbi woon condamné na bépp membre PASTEF joxel dërëm wala ñaar dërëm, ñu jël xaalis bi jox ko seen xeexkat yi, sunu yoon nekku si. Mais mënuñu jël xaalisu Sénégalais yi, l'argent du contribuable, ñu bëgg ko ñëw ne dañ koy indemniser ay nit yu doon taal ay bus ba am ñu si dee, bëgg ko indemniser ay nit yu fekkoon ay alkaati di def seen liggéey, ñu dóor leen ay mool ba nu tëdd, bëgg ko indemniser ay nit yu lakk ay bus Dakar Dem Dikk, bëgg ko indemniser ay nit yu toogoon biir Auchan taal ko ba des milliers de Sénégalais liggéeyatun, dem ci ay station Total taal ko, des milliers de Sénégalais liggéeyatun. Bii nguur bii nag, pour dire vrai, ban nguur la? Dañoo wante dëgg. Loo far-far ak Sonko, lu dul dëgg rek neel du dëgg. Loo far-far ak Sonko, loo bëgg-bëgg Sonko, lu dul dëgg du dëgg. Kii demoon di xeex dafa ne woon dama doon xeex pour la patrie, danga koy gëm, kooku war ñu ko indemniser. Wala buñ koy indemniser, na Sonko jël si salaire am, jël si salaire u Diomaye, jël si salaire u seen ministre yi, jël si salaire u seen directeur yi, jël si salaire u seen député yi, daal di koy dajale, daal di koy jox ñi leen doon xeexal. Loolu suñu yoon nekk si parce que seen salaire la. Mais jël benn budget des milliards au moment bu Sénégalais yi ñu ngi jooy xiif, di jooy mar, di jooy coono. Xaalis boobu tey jii cak-cak maa nii ñuy laaj keroog naan 25 000 ngeen war a fay, mënoon nañ jël xaalis boobu yëpp ne képp kuy cak-cak ñëwal ñu jox la gratuit, doo fay dërëm. Milliards yooyu ñu jël ne dañ koy indemniser ñi doon taal biis ak yooyu, mënoon nañ dugg ci département de Pikine, ñu xool yenn kër yi amul douche wala wanag, ñu xool kër gu amul douche, état bi def la la douche, même bu dee du kër yëpp. Ñu xool chaque commune, ñu tànn fa 10 kër yu seen borom jotul ginnaaw, ñu ne dinañ leen defaral ay douche. Ñu xool ci banlieue bi, am na kër yu amul robinet eau potable, amuñu ko, si teen la ñuy rooti ci biir Pikine ak ay Yëmbal ak ay Gunaas.
État bi ubbil ñooñu ay robinet ci xaalis boobu. Loolu moo ëpp fulla, moo ëpp fayda ñëw ne da ngay jël xaalis jox ko ay nit yoo xam ne xeer la ñu yoroon di ko sànni alkaati. Loolu moo ëpp fulla, moo ëpp fayda que nit yu jëloon cocktail molotov def si essence dem taal ko ci ay këru sénégalais comme ñoom, ba ñu gis les preuves Kër Matar ca Sacré-Cœur, Kër Farba taaloon nañ ko, et d'autres et d'autres et d'autres, les images sont là. Lii encore une fois, état bu ñàkk fayda laay bëgg a wax, sincèrement parler, c'est pas trop. État da ngay am fulla, da ngay am fayda. Sénégalais du lii lañ lay xaar. Sénégalais yi dañ la fal parce que da nga ne da nga nekkoon ci coono. Comme sénégalais yi dañoo nekkoon ci coono, jële leen sénégalais yi ci coono, mais.